Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yegsi kon ak yéen. La ca gën a fës, Samuel Sarr ci biir brigade de recherche des affaires générales biir dikk jàkkaarloo kon ak takk der yi ci lan la ñuy kon laaj ak tontu dox digg ñooña. Chérif Dia ma nga ci di ci ay leeral. Waxtu yi nag am na yenn kilifay Parti démocratique sénégalais yu nekkoon ca buntu ba. Ab centrale bu 250 mégawatts, Senelec ak képp ko ni dina tax njëguk kilowatt bi kon wàññeeku bu fekkee loola taxawal nañu ko. Pèlerinage bu Popenguine, 3 fan kon des ca gannaaw wàllu ndox mi bu ñu ko nimiko la ñuy yër tey ji. 13 postes médicaux daan nañu ko fay taxawal. Am na it yeneen i jumtukaay yu ñu ca jël, ay agent de santé ngir benn jafe-jafe bañ a am kon ca béréb ya. Bu ñu demee ba ñetti mbaar foofa, danañu faat du jëmale ci mur de clôture bu kon ba ñu def ca bassin ba fa nekkee ca ñetti mbaar, commune d'arrondissement ji kaw. Loola lépp kon ngir waajal nawet bi. Liggéey tàmbali nañu ko ca. Waaye meeru Pikine ma ngay dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay sàcckat feer ya nekkee kon ca béréb ba ni stub ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi ak TFM. Xibaaru digg bëccëg gi, niñ leen ko waxee, Samuel Sarr ma nga ca division des investigations criminelles, ñu koy déglu. Jëriñ joojo tàngi Parti démocratique sénégalais, moom la ñu dénkoon wàllug énergie. Ñu nekk kon tey ci kanamu takk der yi ngir indi ay leeral ca mbirum fil boobu fi amoon te ñu ni woon baaxul ba këru courant gi ñàkkoon na ci nguurug Sénégal lu tollu daal ci 10 milliards. Carmelo Sagna waxtu woowa nekkoon ca SAR, Société africaine de raffinage, moom it inspection générale d'État déglu na ko foofa ca dikk kon brigade de recherche générale. Chérif Dia ma nga ca béréb ya, dinañu ci jokkoo ak moom ngir muy indi ñu ay leeral ci wàllu ambiance bi foofu ak li waral wooteek Samuel Sarr ci kanamu dikk. Wax ci wàllu courant bi ak benn centrale kon bu bees bu ñu war a taxawal 250 mégawatts, Sénégal Senelec lëkkaloo ci ak KEPCO, benn société sud coréenne. Xaatimoo gi kon signé nañu ko. Bu ca noppee, wàllu courant gi ak tan war naa am ci askan wi ba daal ca cëppaandaw la seeni poste dana ko yëkk di Saprera.
Fii ak 3 at, benn centrale électrique bu 250 mégawatts le Sénégal war a taxawal ca Bargny Minam. Ñaari unité yu 125 mégawatts bu nekk yuy saafara genn wàllu consommation wu réew mi. Senelec ak KEPCO di benn entreprise sud-coréenne ñoo xaatim ak déggoo ngir taxawal centrale électrique à charbon boobu. Projet bi, ni ko DG Senelec xamle, dina wàññi bu baax njëgi kilowatt heure bi. Kilowatt boobu sax di jar fi mu toll ni 110 francs, dina dem ba wàññeeku ba jar 68 francs. Loolu di indil réew mi ay économie yu toll ci 82 milliards at mu nekk. Te ci 25 ans yi ko KEPCO di gérer, Sénégal dina ci jëlee 2065 milliards ci ay économie. Centrale bi war a jar 315 milliards de francs CFA, ñu xaaj ko ci ñaari pàcc, bu nekk di am 125 mégawatts. Liggéey bi ñu war ko liggéey ci 58 weer, 10 weer ak 8 yi ngir wut ay koppar yi financé liggéey ba, 30 weer ak 6 yi si des ñu def ko ci tabax centrale bi. Première tranche bi nag ñu ngi koy xaar ci atum 2017.
Ñu delluwaat ba division des investigations criminelles, nañ leen ko waxee, Samuel Sarr ma nga foofu ñu koy déglu. Brigade de recherche des affaires générales, Chérif Dia ma nga ca béréb ya. Nañ ko waxee, Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la, Ngoone.
Kon Samuel Sarr mi ngi ci biir, nekkoon na fi jëruñ ju ñu dénk wàllu énergie. Ban waxtu la teew ca kit lu waral woote gi soo ci amee xibaar?
Waaw, jàppal ni Samuel Sarr yegg na fi bi 9 waxtu jotee. Waxtu woowu sax lañ ko convoqué fii ci brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles. Makkaan mi nag mi ngi nekk ci palais de justice bu Ndakaaru. Moom nag liñ jot ne daal moo tax woolu gi moom mooy benn rapport wu IGE ci wàllu ay bateau yu doon jëlee xeetu nu mu tuddati sax, xeetu pétrole yoo xamante ni daal bateau yooyu dañoo jàpp ni pétrole ba dafa rax am ndox.
Te loolu nag lim juraloon réew mi ci ay koppar, maanaam pertement, bari woon na trop. Loolu nag moo taxoon ba gars yi defee seen ab enquête ba léegi daal ñuy déglu Samuel Sarr ci loolu. Moom nag ba léegi mi ngi ci biir locaux jàkkaarloog enquêteurs yi ngir xam naa indi ay tontu ci tuuma yooyu dañu daal di gàll ci koom. Jàppal ni nag bu dee ci wàllu mobilisation, waa Parti démocratique sénégalais ñi ngi tàmbali di ñëw. Militants yi ñu gis fi ay responsable, ñoom nag ñoom ñëpp daal daanaka ñi ci gën a siiw ñi ngi fi ñëw. Ndem sax ñoom jàppoon na ni kii di Samuel Sarr bin ko convoqué moom yëgalu leen ko, wante terewut ñoom ñëw nañ fi mobiliser wu ngir wane ko seen jàppale.
Gërëm di ko sant. Mu nekkoon kon foofa ca dig ni ñu ko waxee, Samuel Sarr ñu xëy di ko déglu. Pèlerinage bu Popenguine, 3 fan kon moo ca des. Wisit yi di wéy gannaaw bu wàllug ndox mi fu mu toll ci liggéey bi. Ki ñu dénk wér gu yaram wàcc na sur le terrain xool kon nu ñuy waajalee moomam ndaje. Moom Awa Marie Coll Seck xamle na ni lu toll ci 13 poste taxawal nañu ko, 10 million ci wàllu koppar dugal nañu ko ci mbirum médicament yi, 500 agent it danañu leen fa yóbbu ci 30 ambulance. Bokk na it ci loo xamante ni nam nañoo dem ca béréb yi ngir benn gàllankoor bañ a am ci moomem ndaje. Daniel Diouf, Yaya Diallo.
Li dox suñu diggante ak bés boobe 3 fan dong la, ñu di ci xaar ay junni doomi aadama. Ci wàllu wérgu yaram, ministre bi di Awa Marie Coll Seck yore li jëm ci santé ak action sociale di rafetlu taxawaayu ministère am te di fësal li wundu dispositif sanitaire bi.
Donc je voudrais dire toute ma satisfaction.
Am na nu mbégte lu rëy. Lii sunu wàll ci pèlerinage ñeel wérgu yaramu pèlerin yi lépp mot na. Ñiy toppatoo prévention, maanaam fagaru gi, ak ñi nga xam ni ñoom lan tàggat ngir ñuy ñaax askan wi, ñu duppee leen relais communautaire, ñépp pare nan. Danañ am lu ëpp 500 ndaw ñu ñu dénk wérgu yaramu mbooloo mi fi ne. Am na it 13 équipe yoo xam ne fu ñu leen woo ñu mën fa taxawu pèlerin yi. Ñu boole ci lim bi lu weesu 30 ambulance ak seeni jumtukaay, te lu ci ëpp ci ñoom danañ mën a toppatoo cas yu jàmp yi.
Ambulances dans lesquelles on peut faire des gestes d'urgence.
Ngir gën a dooleel dispositif sanitaire bi, lu tolloog 10 million ci koppar def nañ ko ci ay garab gannaaw produit d'hygiène ya.
Nous avons également une dotation en médicaments.
Lu 10 million ci koppar def nañ ko ci garab yu nu fi andi. Am na sax ay produits entretien ne ku ne xam nga ni fu mbooloo mu takku daje faw ñu sóoraale lépp luy soxal set setal gi. Loolu tax ba bu weesoo ndaw ñi yëngu ci wàllu googu, andi nañ fi ay produits yu takku ngir gën a mën a taxawu askan wi.
Faire les meilleures prestations possibles et aider les populations.
Xew-xew yu toll ni pèlerinage, nit yu takku ñoo cay teew te ku ci nekk gàdduwaale sa lekk, mu tax ñu war a jël ay matuwaay yuy aar.
Am na ay émission rajo yoo xam ne ñi daañu wax ci mbir mi. Beneen bi moom mooy sur li ñu naan surveillance épidémique, maanaam mooy saytu ñi nga xam ne éventuellement bu ñu amee biir bi daw ñu écarter choléra. Donc loolu dañ koy seet. Ñam yi ñuy lekk aussi, service d'hygiène da koy xool, parce que parfois dañuy jaawale intoxication ak choléra. Donc yooyu yëpp aussi service d'hygiène da koy xool, parce que marché yi parfois dañuy jënd ay ñam yoo xam ne day fanaan, ñu denc ko ci ay magasin, yow bëgg a lekk sandwich. Donc yooyu ñun ñëpp ñu insister pour que ñam yi ñu defar ko, et puis y a le service d'hygiène qui va les accompagner ak les sapeurs pompiers pour que yooyu yëpp ñu prévenir ko.
Ca ministère de la santé amuñu ñaari xel ci efficacité dispositif bi, waaye ñoo ngi gën a yaakaar ci taxawaayu pèlerin yi.
Wàllu wérgu yaram moo ñu yóbbu ba tey ji kon fële ca Matam. Benn gynécologue affecté nañu ko kon ca hôpital bu Ourossogui. Jàpp nañu ni nag mbir moomu askan wa yittewoo nañ ko woon lool ndax nekkoon na seen jàmbat. Njiit lu bees li te directeur ba foofu xamle na ni dana def kéem kàttanam ci l'hôpital boobu ba jàmm ja kon gën faa sax. Xaalibande ñaa Seydou Sarr.
Jàmm ñëwaat na bu baax a baax ci bërëb bu fajukaay bi di hôpital bu Ourossogui. Liggéeykat yi ak way tawat ya fa farekat jamono yi bu baax a baax ci lu ñeel anam bi nga xamante ni hôpital bi soppi na ko xar kanamam.
Moom tout de suite bi mu ko jotee, apporté na ci ay solution d'emblée d'emblée. Loolu bu ñu ko defee yeneen suñu bi ñu gis nag kii kat discours am doy nañu, parce que nee na moom climat bu dal la bëgg, parce que hôpital mënuñ fee def dara dara tant que climat bi dalul. Gisee nañ suñu biir ñu nag kii nag bon li mu def nii aussi lu baax la, ba tax na may nañ ko temps mu dallu.
Ay fan rek gannaaw bu mu teewee fii bu Ourossogui bu bees bi kat indi na ngëneel Kat am na gynécologue bi saytu wér gu yaramu jigéen ñi.
Effectivement, bi ma fi ñëw fekkoon naa fi ay quelques jafe-jafe ci biir personnel bi, mais ci ndimbalu Yàlla loolu dépassé nañ ko tey. Hôpital bi xaw na niroog hôpital bi Ndioum, bâtiment yi benn la, pratiquement population yi benn la. Bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay jafe-jafe, hôpital bi amul woon gynécologue, mais Yàlla dimbali nañu ba ministère de la Santé yebal fi benn gynécologue. Ñu ngi ut nag ak chirurgien. Ñuy saluer bu baax a baax a baax en tout cas démarche autorité ministère de la Santé, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, mais terewul ñu ngi ut chirurgien. Am na nag ay quelques pistes yu ñu won ñu nañ ko jéem a explorer.
Li mën a suqali bërëbu fajukaay bi gën a am solo tapp faw kon doomi dëkk bi itam gën dugal ci sa baax a baax jàppale action yi nga xamante ni fi amal la.
Bi ñu duggee ci biir, gis nañu ne am na ay climatiseurs yu ñuy seen. Ñu wax ñu ne climatiseurs yooyu benn doomu dëkk bi moo ko fi installé woon, ñu koy wax Arouna Dia. Gis nañ également ay quelques lits ci hall bi, ñu wax ñu président conseil régional moo ñu ko may. Donc ñun fas yéene nañu en tout cas defaraat xar kanamu hôpital bi, mais ci kaw loolu ñu ngi tallal loxo doomu Matam yi, commencé ko ci ñoom Arouna Dia, jaar ci président conseil régional.
Xar kanam bu bees bi hôpital bu Ourossogui di wone jamono yi, mu ngi koy suxandikoo ci ay opération set fleur yi nga xamante ni ñoo ngi koy dagg defaraat ak sanitaire yi nga xam ne defaraat nañu lépp yi mën a soppeeku bu.
Wax ci situation émigré yi kon foofa ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu yi neem sax duñu ay acteur étatique, ñoom nag nee nañ bu ñu sañoon ñu yëraat politique bi ngir gën a encourager rek ndaw ñi ba ñu toog kon fii bañ a dem bitim réew ndax jafe-jafe yoo xamante ni kon am na fa. Ñuy fàttali dit réew yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di dalal ni ñooñu di ñëw di doomi Sénégal wala ñeneen am nañu kon ay àq ak yelleef yoo xamante ni war nañu dëppoo ci waajtaay kon deuxième université bi ci wàllu émigré yi ñu jàpp ko njeextal weeru mai. Ki di Maymouna Isabelle Dieng, secrétaire permanente plateforme bi, moom waxtaan na ci ak Chérif Dia.
Am na ay association, ay ONG, am na ay partenaires financiers comme Union européenne ak yeneen ak yeneen comme Espagne yoo xam ne dañu def ay programme, ay politique pour limiter immigration clandestine. Waaye ñun question bi ñu bëgg benn première question mooy droit libre circulation des biens et des personnes, parce que droit la boobu, déclaration des droits de l'homme bind na ci être humain bu nekk dafa am droit di dem fu mu ba dem, waaye si ay kii yu wóor ak yu leer daax bugguñu tamit. Am na affaire immigration clandestine ma xam ne ñu ne Barça ak Barsax, xam nga ay xale yu bare yu bare ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu lu tax lu def loolu? Est-ce que parce que fii Sénégal amuñu benn yaakaar et dañu obligé dem feneen? Donc loolu yëpp il faut ñu soraale ko, poser question yu baax yi pour wàññi en tout cas dégâts yi immigration clandestine def, mais tamit faciliter tamit droit au circuler sénégalais ak problème mu visa yi ngeen xam et cetera. Donc loolu tamit il faut ñu poser question, il faut ñu xoolaat immigration, est-ce que dañu efficace wala dañ ci war a seetaat loolu yëpp.
Ñu dem ba boori ñetti mbaar ci commune d'arrondissement bu Djiddah Thiaroye Kaw, foofa liggéey clôture mur ba kon mur ba nga xamante ne war nañ ko fa def ngir rek clôturer ndox mooma. Liggéey bi kon tàmbali na foofa nag, xeeru njëkk wi kon daal dinañu koy tekk ci àllarba ji. Meeru dëkk ba Pikine yëkkati ci ay kaddu di ci dànkaafu ñi nga xamante ni feeraay kot moo leen yitteel ba ñu dem kon ba di ko sàcc, ñu bañ agsi ca béréb ya. Fatou Bintou Konté.
Jàppale askan wi ko taxoon a jóg lii di bassin de rétention bi nekk fii ci ñetti mbaar, mujj gi dafa nekk ab naqar ci population yi ndax ay nit dee nañ fa, indi leen ay jafe-jafe yu bari.
Jafe-jafe yi ñu fi rencontré bari na trop. Bokk na ci xale yi nga xamante ni dañuy faral ci lu bare bari di daanu ci biir bassin yi. Bokk na ci yooyu yi nga xamante ni ñu ngi sonal askan wi ci biir bassin yi. Bokk na ci mbalit mi nga xamante ni ñu ngi koy xëpp ci bassin bi. Sonal nañu trop vraiment, te amuñu woon benn yaakaar ci bassin bi am ci ay solution.
Ñàkkub kaaraange googu nag tax na bassin de rétention yi nekk fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, jamono ji ñu ngi leen di trouver solution, maanaam duutal leen ab mur de clôture boo xam ne dana tax askan wi gën a mën a am sécurité.
Bu yàgg yaakaaroon ko ñëpp wax ci muy clôture ak aménagement bassin de rétention bi, tey jeex na. Annoncé ko tout de suite ne balaay ay semaines yii di ñëw yu gàtt daañu sécuriser bassin wu Wakhinane Nimzatt.
Wante kii di maire de la ville de Pikine, moom mi di Pape Sagna Mbaye nag, ma ngay artu ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcckatu grillage yi ngir ñu teggi seen bët ci mur de clôture bi ñu fas yéene def ci bassin de rétention bi li.
Ndaxte fii mu nekk nii ñëpp xam nañ ni weñ dafa mel ni or.
Segam ci armée la ñuy dem di buddi tableau yi pour di ko peese di ko jaay. Clôture bu toll nii duñ ko bàyyi mu ñoŋ. Moo tax ville de Pikine dina wax comité de gestion bi ak maire Djiddah Thiaroye Kaw ñu tànn ñaari équipe, équipe bu guddi ak équipe bu bëccëg. Bu soobee Yàlla ma embauché leen pour ñu mën a surveiller bassin yi.
Boo xoolee bañ ko fi defee ba tey, juróom-ñeenti nit faatu nañ ci. Sécurisation bassin de rétention boobu nag dafa nekkoon loo xam ne jot na, ndax askan wi sonnoon nañu lool.
Dellusiwaat ci mbirum maître Babacar Seye kon ak faatam gannaaw loi Ezzan mi nga xamante ni da doon tere sax ku ci wax. Tey jii am na kon ñoo xamante ni ñi ngi ko bëgg nguur gi fi nekk. Taskatu xibaar bi di Tidiane Kassé bindoon ci ab téere kon affaire maître Seye, enquête sur un complot. Ci mbir moomu kon Chérif Dia da ci dellusiwaat bu weesoo taskatu xibaar bi gisee na ak beneen expert, maître Assane Dioma Ndiaye, ci wàllu woowu bokk nañ kon càmbar yëf yi fi mu toll tey. Chérif Dia Mar Dia.
Jamono yi ni faat maître Babacar Seye, moom Tidiane Kassé moom moo nekkoon rédacteur en chef bu Walfadjri. Ci noonu la daal di lënkaloo ak reporteram boobu di Abdourahmane Camara, xaatim benn livre bu ñu tuddee affaire maître Seye, enquête sur un complot.
Bi ñu nee enquête sur un complot, dañu woon, dañ jóge woon, dañ ko tëraloon ci benn mbir moo xam ne bi muy am du benn nit a ko def, ñetti nit ñoo lañ ne ñoo tiré ci Babacar Seye, mu doon Clédor Sène, Diakhaté ak Assane Diop. Ñetti nit ñooñu lañ ne woon ñoom ñoo tiré. Te fu ñetti nit ànde, am na lu ñu junj, am na lu ñu préparé. Bu dul benn nit, ñetti nit la. Donc am na complot boo xam ne tëral nañ ko ba ne lii la ñuy def. Bi mbir mi bi muy am itam, du woon mbir moo xam ne dafa yeewu rek mu am. Dañ nekkoon ci situation boo xam ne situation de bu am fitna dafa bëri woon ci dëkk bi période boobu. Et avant ñuy rey Babacar Seye, am na ay xoqatal yu bëri yu ay nit doon def jëmale ko ci ay juge wala jëmale ko ci ay homme politique wala yu demee noonu.
Assemblée nationale am yéene abrogé loi Ezzan, wante foofu wuute am na fi ci diggante journaliste bi ak avocat bi ci njëriñay abrogé boobu loi.
Loi boobu pour Ezzan bi ci affaire Babacar Seye, loi la boo xam ne dañu ne li amoon 93 ba 2 te mu élection générale wala locale te mu mbiru élection, moo xam élection 98, moo xam 2000, moo xam 2001, 2002, 2007 ba yoo xam ne daal am na crime wala fait yooyu amnistie nañ ko te amnistie maanaam dañuy mel ni fait daanaka kenn amatul droit sax wax ci.
Yaakaar naa ne réew buy dox am na yoo xam ne waroo koy nëb nëbal. Am na yoo xam ne boo ko leeralee askan wi lay jariñ, ndax dañuy xam ëllëg fan la ñu jaar ak lan la ñu war a moytu. Te yaakaar naa ne li xewoon 1993 ba ñu rey maître Babacar Seye, lu garaaw la woon. Garaaw la woon ci ni nga xamee ne tollu nañ foo xam ne benn pilier, benn taxawaay bu am importance ci démocratie dañ ko boom. Te liñ ko boomee woon soriwul woon ci mbirum politique. Et yaakaar naa ne liñ naan démocratie bu demee ba nga xam ne nit ñi li leen féewaloo, buñ ko bëggee saafara wala buñ ko bëggee faj, ci rey nit lañ jëm, ci rey juge lañ jëm, lu garaaw la. Loolu moo tax ma yaakaar ne war nañu xool lan moo tax nit ñi yeggoon foofu.
Ñu abrogé ko wala ñu ñàkk abrogé loi Ezzan, mbiri maître Babacar Seye ba léegi nit ñaa ngi ciy wax, wuute lool ak la yëkkati woon député boobu di Isidore Ezzan faatu ca atum 2007.
Waa Ndar moom wax nañu ci askan wa, bëgg nañu nag mbir mi leer ci wàllu woowu. 20 at gannaaw ba ñu koy fàttaliku, moom maître Babacar Seye moo doonoon kon démb ci àllarba ji def nañu ay ñaan jëmale kon ci aji dëddu gi. Yow Signaté Alioune Diagne indi ci leeral.
Fii ci Saint-Louis ñu ngi fàttaliku kii di maître Babacar Seye 20 at gannaaw bi ñu ko boomee. Moom Mbaye Seye, comme ni ko mbokk yeeg xarit yi daan woowee, ci kër gi la dëkk, nekk ci rue Biabert, maanaam rue bi fi tuddoon Blanchot. Mbokk yeeg xarit yi nag di fàttaliku seen maire ba woon.
Il a beaucoup fait pour le pays. Il a beaucoup fait pour des gens. Seulement, on lui a rendu la monnaie négativement. On parle loi Ezzan. Loi Ezzan, c'est quoi? Ezzan, c'est qui? C'est un être humain. Il y a la loi divine. Pourquoi on se permet de voter des lois à l'Assemblée pour interdire qu'on dise que médecin a été assassiné? Kooku waxu lan la. Le bon Dieu jugera ici et là-bas.
15 1993 moom la ñu boomoon ki nga xamante ne moo fi nekkoon vice président wu Conseil constitutionnel. Nekk ab bés bu xamante ne dootuñu ko fàtte fii ci Ndar. Soxna yi nag di xamle ne day metti rekk, waaye bés dina ñëw dana leer.
Si tey daf maa fàtte rek sama naqar si Mbaye Seye. Mësuñu am dara lu ñu naqar yu bésu keroog jooju ñu defee seen jëf jooju. Mbaye Seye ba mu fi jógee la ñu banque. Man su ma waxee sax damay bëgg jooy.
Mbaye Seye nag ñàkk nañu koo xam ne kii ci biir famille bi duñu ko fàtte ba nuy sàngoo suuf, ndax it def na lu ne ci Sénégal. Abacar Seye du bakkanam du bakkanu undu, tubaarkàlla macha Allah. Te ba mu nelawee ak léegi, keroog ba mu nelawee maam Serigne Abdou am na lu mu waxoon, ne woon na fii ba sët yi di fi des, ku ko mënti boom daa feeñ. Te booba ba léegi ñun am na luñ ci gis, am na ñu ci feeñ, am na ñoo xam ne feeñagunu te ñëppay feeñ.
Gannaaw 20 at bi ñu boomee kii di maître Babacar Seye, Ndar mi mu cosaanoo de nee nañu duñu ko fàtte. Di leen xamle nag ngir màggal bés bi nga xamante ne moom la faatu, njabootam daal di nañ ko wàcceel ab kaamil.
Bu ñu dellusee Ndakaaru, ñoom ña ngay waajal tooguwaayu Grand Serigne de Dakar. Collectivité lébu xam ne nag ni lépp lu di mesure war ci bés bi kon jël nañu ko ngir cérémonie boobu ñuy daal di taxawalee def ko ni Grand Serigne de Dakar Serigne Abdoulaye Matar Diop. 19 ci weeru ko mai kon la ñu ko jàpp. Ñu ci mbir mi nag ñu jañoo ci ak waaye taskatu xibaar yi di sàkku nag ci njabootu ndem si Yàlla Bassirou Diagne ñu ñëw bokk ak ñoom bés bi. Mame Ousmane Diène, secrétaire général collectivité lébu, waxtaan na ci ak Daouda Sow, Adja Ndiaye ci caméra bi.
Mbir mi rëy na rëy boo xam ne bii El Hadj Abdoulaye Makhtar Diop bi nga xam ne bii macha Allah moom la suñu borom bi dogal ñu tànn ko, ñëpp tànn ko mu nekk grand serigne de Dakar. Suñu borom daf ko baaxee mbooloo ba tax na ñu ngi yaakaar ne mbooloo mi nar a ñëw fii dimanche, mbooloo moomu mësuñu koo am. Moo tax jël nañ ay matuwaay pour que mbooloo moomu di ñëw fii ñu def suñu cemtalaay kàttan ba ñu yëg ne mbir mi seen mbir la te si la ñu bokk. Moo tax yaatal nañu place bi, xëcce nañ ko, jële ko ci sanca ba mu ñoddi ko ba mu yegg ci cëriñ. Loolu doyul, dinañ def tamit li ñuy wax écran géant, maanaam ay télévision yoo xam ne yii ku jàkkaarloog moom jàkkaarloog li nga xam ne lii mooy da dox ci géew. Li am solo mooy képp koo xam ne kii da nga fi am place, ñu yaatalal la ba nga xam ne am nga fi place, tàllal la loxo, xamal na la bëgg nañu nga ñëw liggéey ak ñun.
Feeg bis bi nag ñu làmb marché bi na mu tëddee, wax ci yaboy bi, njëg li kon yokku na, kees ba daan jar 4000 léegi àgg na kon ba ci 5. Situation boo xamante ni tey jii borom njaboot yi dem ci marché bi ñi ngi koy jànkonteel. Maymuna Njaay ak Mardian ñoom ñoo ci indi leeral.
Astu Diop dafa defoon ci xelam ne ceebu jën lay togg bi mu génnee këram. Mbetteel dikkal ko bi mu ñëwee marché, gis ni 50 la benn yaboy di jar.
Moo tax ma changé dem dugg ceebu keccax parce que jën yi dafa seer, mën duñ ko wàññi parce que heure boo demee di laajte ñun la lii taala jar, mënuñu laa wax ba ñu wàññi. Parce que yaboy bi boo moo gën a neex daal si ceeb, parce que boo moom moo nga mën a jënd te ceeb saf, te bu seeree doo ko mën a jënd te ceeb dootu saf ci dara.
Ñi mën a def ni Astu soppi seen togg bariwuñu, naam sax ñu bari dañoo jàpp ne njëg li jéggi na dayoo.
Tey ji maa ngi nii di jënd yabooy bi parce que li tax ma koy jënd yaasa laay togg, moom laa am, moom laay ndugg. Fi mu nekk nii yabooy moom dañ ne woon bu njëkk baadoolo yee koy lekk, mais fi ñu toll nii ah kon de baadoolo xamatuma la ñuy lekk.
Ñàkkum yaboy bi ci marché bi du jëndkat yi rekk ñoo ko yëg, jaaykat yi ñu ngi koy jooytu. Léeg-léeg ñu jënd yeneen xeetu jën di ko jaay ngir seen xaalis génn.
Parce que boo gisee lu mu waral lool, bon, des fois jën day jafe quoi, day toog ay fan jën du am, te bu amee niñ koy jaayee mooy seer. Bu fekkente ni jafe na, waaw, pour nga am kees bi dina seer, waaw, mën na dem ba ay 25 000 mën na, waaw. Bu boobaa pour ñu jaay ko détail day xaw a jafe, da nga ciy def sa xaalis dem ba ci biir sax, des fois da ngay sa xaalis day des ci biir.
Jamono bi keesu yaboy di jar 5000, jën yi di jay ak tàllaar fees dell ci marché bi.
Xibaaru bitim réew ci la ñuy agsi, danañu yóbbu ba Nigéria ni foofa nguur ga taxaw na ngir xeex islamiste yi bokk kon ci Boko Haram. Égypte bu ñu fa demee foofa lu toll ci ñetti policier ak ñeenti militaire ñoom la ñu teg loxo. Ca Syrie, Vladimir Poutine dana daje ak Ban Ki-moon ajuma la ñu jàpp booba gisee Suzanne Seck.
Ca Nigéria, l'armée ba tàmbali na jàmmarloo ak islamiste yu Boko Haram ci benn dëkk bu ñuy woowee Borno. Lu toll ci 2000 soldat la l'armée ba yónnee ngir nangu dëkk yi islamiste yi jël. Am na it yeneen takk der yu ñu yónni ca Yobe ak Adamawa, di ñaari dëkk sa réew ma. Njiitu réew ma di Goodluck Jonathan ab état d'urgence la décrété ci ñett dëkk yooyu jàmmarloo yi di am. Njiitu réew bu Égypte Mohamed Morsi amal na benn ndaje ak jëwriñ yi yor wàllu kaaraange ngir xool lu ñuy def ba saytu enlèvement wu ñett takk der ak ñeent militaire ca Sinaï alxames bi passé. Région ba loolu xewee jege Gaza, jamono ji takk der yi dañ ko wër. Benn ndaje war na am ci diggante kii di njiitu réew bu Russe Vladimir Poutine ak secrétaire général bu mbootaay xeet yi. Communiqué bu bàyyeekoo ca Kremlin moo xamle lu ni mel. Ca ndaje boobu dinañ fa waxtaanee crise bi am ca Syrie.
Tàggat yaram ñi ngi ko xamle ci ndaje mi nga xamante ni moom moo doon waajal kon cérémonie remise caabi centre technique fédéral bu Tubaab Jalaaw, ñu jàpp ko 22 ci weeru mai. Fa la comité exécutif bi kon xamle ni sanction yi ñu tegoon Babara kon Badara Mamaye Sène ak i naataangoom ci wàllu coowal arbitre yi, loola daal di nañu koy dindi. Wax nañ fa it lu jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bokk ci kon comité permanent commission centrale des arbitres boobu. Cheikh Tidiane Dione ak Mar Dieng ñoom ñoo teewee ci ndaje moomu ci sanction yooyu kon ñu yëkkati.
Gannaaw 3 semaine ba nga xamante ne sagara nga doon xeeñ diggante Fédération sénégalaise de football ak Badara Mamaye Sène ak yenn ci ay arbitre yu nekk fii ci réewum Sénégal, comité exécutif daal dinay dindi bépp sanction boo xam ne tegoon nañ ko ci kaw kii di Badara Mamaye Sène ak ay ñoñam.
Monsieur Badara Mamaye Sène et de Francky qui était suspendu.
Ci poñ bu njëkk bi waraloon ndaje mi, comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football ak commission arbitre yi juboo nañu ginnaaw ba ñu amalee ab médiation.
A ratifié donc la décision du comité directeur.
Suñu sukkandikoo ci texte yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy fédéraux yi daal dinañuy teg benn commission centrale des arbitres, muy association boo xam ne dafa ëmb mbooloom arbitre bu nekk fii ci réewum Sénégal, te ñi nga xam ne ñoo koy jiite nag ci jamono ji nañ toll ci 7 nit.
Un président, un vice-président et sept membres.
Fal nañu président ak vice-président, war see toftal it 7 membre. Ciblé nañu ñett ñu war a jóge ANAF ak yeneen yoo xam ni bëgg seen tur.
Nous avons aujourd'hui, c'est monsieur Ousmane Diallo, qui est donc le vice-président.
Lii di DNA, di Direction nationale des arbitres, ak CCA yoo xam ne dañuy xel di jàpp.
DNA dafa ñëw ngir dimbali CCA, dafa ñëw décision CCA bu mu jël moom moo koy appliquer. Donc xam nga loolu te loolu ci benn anam rek la. Am na yeneen anam yi nga xamante ne ci développement arbitrage la jëm. Loolu aussi chantier yu mag la yi nga xamante ne DNA moo ko war a mun moo ko war a mun liggéey.
Nañ caabi di centre de développement technique fédéral bi war a nekk fële ca Toubab Dialaw. Suñu sukkandikoo ci kàddu nag ñii di fédéraux yi, centre bu ni mel dina tax sax fédération daal di wàññi ci dépense yi nga xam ne daf ko daan def.
Ba tey ci bi jàmbaar moom mi ngi séntu partie saison Ligue 1 bu jafe la ko waral yenn ci jongante yi kon nañu tëddee. Entraîneur bi di Boubacar Gadiaga am na kon njàngat lu mu ci def ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ragal yëpp yàlla la, ragaluñ ci kenn, mais nag am nañ jox nañ leen cër bu bari ndax xam nañu ko ne Sénégal, sénégalais bari na fulla, bari na fayda. Match mel noonu dañ koy mun jouer ba mu jeex. Ñun nag xam nañu loolu parce que jàngat nañu ko tout le temps, match retour mooy gën a metti. Pare nañ ci bu baax, c'est une question de mentalité. Je pense que aujourd'hui am na lu ñu jàng, même fekkante ne sorewul trop, mais am na ñu ci mokkal tuuti. Bu ñu yàlla dimbalee xam nañu fu ñuy jaar ak ñoom. Bala xëy na tamit match bu ñu ci joué rek nen dem nu mu war a demee, mais après yàlla moom may ndam. Mais ni ñu koy waajalee, ni ñu ci war a taxawee yëpp, ñu ngi ko def, dañ ko def ba mu baax.
Wàllu kon gannaaw wàllu tàggat yaram dañuy yem foofu ndax waxtu waa ñuy dab, dañuy yegg si ci yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Bu njab ëllëg am na lu ñu ci xam. Pape moo di nga topp mag xët wu njëkk Observateur. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne ci élection locale yi 2014 yi, coalition Macky 2012 ñoom dañuy génn ci Benno Bokk Yaakaar, ber seen yoonu bopp, demal seen bopp. Ñu dem ci Populaire fekkaat fa leneen, moo di lan? Moo di njiital Assemblée nationale Moustapha Niass. Yéenekaay Idrissa lu mu koy fexeel, ndax Moustapha Niass ku ne xam na ne mandam moom njiital Assemblée nationale ci benn at la. Idrissa Seck la mu Ndiaye bi ko wàññi woon def ko benn at, ñu dindi loi boobee. Bu ko defee Moustapha Niass mandam ca bopp Assemblée nationale toll kon ci li nga xam ne moom moo di 5 at. Observateur nañu Idrissa Seck ndaamal Kajoor mise 8% ma ngay remanier lii di mandat njiital Assemblée nationale, lii di mandat Moustapha Niass. La Sénégal moom xëy dikk ci meneen mbir, mooy ki fi newoon jamono njiital Assemblée nationale di Pape Diop. La Sénégal xëy ñu xamale moom Pape Diop kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci fi nekk ak nañuy doxalee, tax na moom Pape Diop gars yi ñi ngi koy xeex. Ci yenn anam la ñu koy xeexee? La Sénégal bi nañu bokk na arma yi nga xam ne jox ngir ñu koy moom Pape nangu nañu ko passeport diplomatique nga xam ne moom Pape Diop populaire ne Pape Diop koy xeex. Moom nag ba ñu nangoo passeport diplomatique am, nangu ñi nga xam ne ñooy ñi doon yore sécurité am, mera mera mer ba futtu. Ñu daje ji ci xët u njëkku ñu xëy dikk ak ñun ci lu aju ci cour répression enrichissement illicite ak li mu sàkku ci rapport bi nga xam ne def nañu ko ci bibo. Yéen a parquet li mu defaat ab contre expertise, maanaam bu ngeen ko déggee la ñu wax ci wér-gu-yaramu bibo jéggi ne day mënu ko tribunal yoon justice mënu ko baraat xool ndax la ñu cay wax am na. Li am ci Soleil moo di Sénégal tàggoo ak jafe courant yi. Benn centrale charbon boo xamante ne ji 50 mégawatt yo ci diwaanu Sënd la ñu koy. Yéenekaay bi dañu xamal ne démb lañ amal ab daje waxtaan ci protocole bi ngir seet nu ñu koy sampee. Loolee bu sottee, journal bi ñu jàpp leen lu toll ci 315 milliards danañu ko. Sud Quotidien nañu waaye bu ñu gaawtu ndax dara taxawagul, ñu ngi koy waxtaane rek, waaye ba fi mu nekk ni du dara loo xamante ne ji leeragul. Nañu bu sottee 3 at yoo xamante ne ji Sénégal dana ko doxee ci wàllu centrale charbon, bu ko defee dana wàññeeku facture it ni muy yóbbee nit ñi yowmal xiyam ne ji dana mën a wàññeeku. Macky Sall ak tukki yi nga xamante ne ji ñi ngi ko doon xaar bu ñëwee mu wàññi ko, dafa mel ne jëlagul yoon wa. Nga ci xët u njëkku la Soleil nañu moom jiitu dafay amal ab tukki. Tukki boobee journal bi nañu ma ngi koy dooree ca Qatar, bu fa jógee Japon, jógee fa dem fi nga xamante moom mooy ca France. La ko fa yóbbu wàllu diplomatie ca la bokk. Diplomatie ñu dé Sénégal ndaje mi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal ca foofee nga xamante ne ji mooy ca Bruxelles ngir waxtaane wàllu Mali ak tolluwaay ga. Journal bi nañu Dioncounda Traoré mi nga xam ne mooy njiitu réew di wax dafa mel ne ku xamatul far Sénégal li nga xam ne Sénégal def na ko ci Mali ak xeetali ko. Dioncounda Traoré waxu sa sax ci moomi la mbir. Ma wax ci meneen mbir mu di wàllu tàggat yaram. Pape la mu soxla mooy journal bii di waa Sport ba tey la nekk ba léegi Triple S ba mu taxawee ca def 150 kilos, gars yi ñoo ngi koy jaaba jonge, waaye Balla Gaye tontu na, nee na 150 kilos xeeb ñoom 200 kilos. Moussa Gningue sorcier de Fass ba woon, ñu laaj ko waa nga xam sa poids ci làmb lu mu mën a def, leeralal na ko waa journal bi nga xam ne moo di waa Sport. Ma dem ci sunu làmb fekk fa kan tafa borom kàq ci géant du, waaye waxu fa de ka wax mooy kan? Mooy Adama Ngom mi nga xam ne mooy tambour majeur bu moom ku mën a def tuus la. Nee na it li nga xam ne mooy sabar yi ñuy të Balla Gaye de combat ba, sabar yooyee moom Adama Ngom nee na du génn lu dul jour combat ba. Ma dem sport mu bayra ba mu amoon ni ko nit ñi soppe woon Modou Lo daan yëf ya ma ngay wàññeeku léegi. Yéenekaay bi dañu guy gi sax moo ko nga xam ne def nañu ko. Du ma def lu dul dem ci grand place ki ci xët u mi ngi tudd DS Major, mi ngi xam le ne bopp bi dëgg ay tatouage am nay waaye terewul nit la ne ji ku yiw la li yiw ci grand place. Pape, ñu des foofee, yëf yi ma nga xew, police moo dugg ci genn kër fekk fa 10 xale yu jigéen ak juróom Xam ne dañoo ëmb, te li ci gën a yéeme mooy ëmbal un véritable sniper. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dana del si incha Allah 19h 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.